Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaan àndaate. Tey maa ngi fi nga xamante ne mooy école de lutte Mbaye Guèye, les Tigres bu Mbaye Guèye.
Waaw.
Fekk fi tey ki nga xam ne mooy tey dañ doon yaakaar naa dañ doon réunion nag. Moo tax waatal équipe bi tey mu fekk ki nga xam ne mooy Tarabaxa.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant di la jox sa wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte ak fierté ak déplacement bi nga def ñëw fii fekk xale yi ñuy réunion pour programmer li ñu war a def ci année bi.
Mais na ngeen waajee rek pour ñëw ci arène nationale, parce que yaakaar naa ni chaque jour dañuy wax naan écurie les Tigres bokk nañu dàq bëri ci làmb. Mais chaque jour rek pour ñuy xëccoo li nga xamante ni mooy carré d'as, pour ñu àgg si carré d'as, xëccoo ñi nga xam ne mooy meilleure équipe bi, duñ leen si gis. Lan mooy jafe-jafe yi?
Waaw, mais xam nga tamit ñoom Mbaye Gueye moom da leen manqué ci loolu, moo nekk seen xalaat ba tey. Mais tey réunion nañu, waxtaan ci loolu ci année bi. Ci année bi jël nañ décision boo xamante ni xam naa ne xale yi bu ñu ko tegee topp ko tegu ci yoon, coach baa ngi nii ci gannaaw, xam nga dinañ xam ne changement am na ci équipe bi. Parce que xale yi jël nañ décision, parce que xale yi boo xoolee ñu ngi entraîné ne nu mu waree, ñu ngi entraîné. Li ñuy entraîné moom nit du ko entraîné. Ñu ngi entraîné ci diini, ñu ngi entraîné ci géej gi, ñu ngi entraîné fépp. Léegi nag ñu xool li ko dalee décembre jëm janvier, ñu xool xale
Mais lan mooy jafe-jafe yi actuellement? Bu dee entraînement comme ni nga ko waxee, ñoom ñu ngi koy def.
yi.
Bu dee bëri, xale yi mën nañ bëri. Lan mooy jafe-jafe, lan la?
Waaw, mais xam nga boo xoolee Fass dafa yàgg ak taay bu ndaw, taay bu ndaw la yàggal, dafa yàgg ak moom, bokk ak moom day ak bàyyi. Mais actuellement fu mu toll nii am nañ ay poids yoo xamante ni moo ëpp na taay bu ndaw. Waaw, presque am nañ ay 100 kilos yoo xamante ñu ngi fi, am na ay 85 kilos, am nañ ay 60 kilos. Loolu su ma la ci wax dama lay bàyyi coach bi ñëw laal am lu ma ci laalal waxtaan la ci booy. Mais booy jël nañ décision boo xamante ni gëm naa ne li ko dalee décembre ba janvier dinañ gis changement ci écurie Fass. Waaw, les Tigres.
Loolu dina coach bi dinañ si ñëw.
Waaw.
Après naa ñëw jël coach bi mooy si le rôle. Mais dafa am loo xam ne dama bëgg nga leeral ma ko, nga ma ci analyse tuuti rek.
Waaw.
Mooy diggante Laurent ak ki nga xamante ni parce que li ma ñëw ci équipe bi, bu ma ñëw ci équipe bi dama ko mënoon ko leeral, coach bi moom ko mën a leeral. Laurent ak Bou Siteu ñu war a bëri le 2, le 2.
Waaw.
Fee MMA ba.
Xam nga man MMA man dama ci xamul dara, man mbër laa. Kooku da ngay laaj ñu xam MMA.
Mais ñoom ñaar bu dee combat, waaw, ñoom ñaar si bëre, qualité bëre.
Waaw, mais qualité bëri, xam nga bëri nañ Laurent daan ko. Xëy na nag.
Yëkkati ko, waaw.
Waaw, xëy bëri nañ Laurent daan ko Bou Siteu. Mais xam nga man MMA dama ci xamul dara. Lamb laa gën a xam ko MMA.
Mooy bu dee côté làmb ñoom ñaar.
Waaw, mais MMA du lamb.
Non, ak génn nañ cadre MMA, génn nañ MMA làmb.
Xam nga non, bu ko dugal parce que yaa dugal, yaa posé question boobu.
Génn nañ ci MMA, ñu si làmb léegi làmb.
MMA MMA lamb nga wax, bëri nañ Roland daan ko.
Waaw.
Foofu laa xam ne Laurent moo ko daan. Mais MMA bi amu si benn xalaat boo xamante ni que man jànguma ko, defuma ko, mosuma ko pratiquer. Xam nga kon loolu moo ci waxee rek mooy damay waane. Maa waane.
Mais Lac Rose ak Fils de Balla.
Waaw, Lac Rose, Fils de Balla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam Lac Rose, ndax Lac Rose gëm naa ne mi ngi def ay exploit, mi ngi góorgóorlu ci entraînement yi, di xam na ne combat bi bu ñëwee gëm naa ne mën na def leen, mën na def lu bees, mën na def lu bees.
La nga jàpp ne moo ko manqué te mu ngi koy am fu mu toll nii, lan la moo ko manqué woon ci combat yi mu génn?
Waaw, xam nga mbëru Fass yu bëri dañuy blessé genou, te blessé genou mu ngi dépendre ci entraînement squat ba. Squat tànk ligament la ak ay sidit. Ligament bi bu délâché rek automatiquement boo bëri da ngay am cheville, wala da ngay am genou, wala nga am genou bu métti boo xamante ni doo ko mën a faj. Comment la loolu mu ngi dépendre ci squat yi mag yi ngay def, wala koo xam ne dafa am genou boo xamante ni da koo judduwaale, wala mu def doon football, wala mu def dara daw daanu am genou. Mais genou lu ko andi lu si ëpp mooy squat yi gars yi lañ xamul nañ ko koy defee mooy andi genou. Parce que am naa si expérience te Tafa gi mos na ma expliqué lu mel noonu, lu mel noonu. Mbër li ñuy squaté loolu du yëf mbër.
Lépp mbër
Tànk ni mu dëgëree rek baax na. Waaw, parce que Tafa gi li mu ëpp lu mu doon liggéey mooy cuisse derrière da doon liggéey ak quadriceps. Kon squat da ngay tàngalu rek pour mën a liggéey, yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
su ba liggéey. Léegi jox coach bi.
Coach kaay.
Coach bi du xeex, du dóorante ku xanaa doo leen solante gant. Coach, nuyu naa la.
Maa lay fay baay.
Si loolu yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tey école de les Tigres yaakaar naa ne woote woon assemblée générale, maanaam réunion waxtaan.
Dëgg la.
Parce que pour lu jëm si année bi, parce que yaakaar naa ni comme ni ma ko waxee ki nga xam ne mooy Tarabax fii Tafa Gueye, nee naa ko dañuy wax chaque jour ñu écurie les Tigres bokk nañu ci dàq bëri ci làmb. Waaye gis nañ ni chaque jour rek pour ñu bokk si ñi nga xamante ni ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy chaque année li nga xamante ni mooy écurie jël première, du ko si gis, du ak sax si carré bi nga daal nga xam ne moom la ñu gars yi di wër. Lan mooy jafe-jafe yi?
Non, maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Écurie boo gisee mu demee noonu, ay xale kese fi nekk, te ay xale fu ñu nekk fu ne rek mag ñi ñoo leen war a mën a jàppale. Te fii dafa doon la nga xam ne yaatuwaay ba nga xam ne xale yi bu ñu amoon ku leen puus rek, lu ñuy séntu si yeneen écurie dina romb foofu. Ndax écurie bi ku ko sanc champion bu mag la. Te les Tigres ku ko dégg rek, booy bëreeg waa les Tigres rek say matuwaay yëpp ngay jël. Dangay naan benn xale yi mën nañ bëre car masala, am nañ doole te dañuy entraîner te dañuy liggéey lu diir sax. Waaw, te ay champion kese fi nekk.
Looloo tax.
Comme ni nga ko gisee, dañoo gis ni faral wax comme parfois te wax na ko, nee na bëri gis nañ mbër yu bëri lu leen indi njëkk indi jafe-jafe. Li ñuy njëkk a jàmbat moom léegi mooy feebaru mbër yëpp, mu ñi ay genou, ñi ay ndigg, en tant que coach.
Non, boo gisee loolu mooy tey ngay entraîner, ñëw yëkkati lu diis te tàngoo, defoo dara, loolu da koy indi genou. Genou lu waral genou, mbër yu bëri di am ay genou, mooy da ngay ñëw rek yëkkati lu diis, loolu da lay indil problème genou. Balaa nga koy yëkkati lu diis, il faut nga entraîner physique carrément ba sa yaram tàng jër, nga door a yëkkati lu diis. Loolu moom boo koy def moom saa su ne doo jàmbat ay genou, ay ndigg yu métti, ay affaire yooyu noonu, waaw.
Mais préparer mbër mu jëm si combat, est-ce que yomb na?
Yombul, yombul de. Tey mbër mi tey lu muy daj, imagine nga jóg 4 heures du matin di ko entraîner, ñëw temps de récupérer sax doo ko am, ngoon gi nga war a ñëwaat entraînement, day metti de, dafa metti carrément si mbëri moom, day metti carrément préparation mbër.
Préparation.
Waaw.
Maa lay jaajëfal, dinaa ñëw léegi jël si équipe bi ñu xool ñu préparé.
Waaw, maa ngi lay ziar wér.
Jaajëf.
Jaajëf.